Lu ëpp 700 jours a ngi nii Israël di rey ay doomu aadama ca Gaza. Limub ñi ñàkk seen bakkan de fi mu nii romb na 65 000 personnes, te am na lu ëpp 20 000 doomu aadama ci victime yooyu ay xale lañ. 23 weer ngi nii ci tey, waxtu wu jot Israël dana rey ab xale ca Gaza. Dégg ngeen ma bu baax, chaque heure laa wax, Israël dana rey ab doomu aadama ca Gaza. Te lii du ay chiffre rek de, ñu nekk ay doomu aadama yu deful dara ñu leen di rey, ñenn ñi ak ay ngànnaay, ñenn ñi itam xiif di leen rey, te xiif googu noonu arme bu Israël la. Àdduna mësul xam lu ñaaw li Israël di def, te ñëpp dañoo war a taxawu Gaza, ndax waruñoo nekk ci àdduna boo xam ne dañuy rey ay xale yu am 2 at jàpp 3 at. Waa ndax jàmm mën naa am ci àdduna boo xam ne ay xale ñoo ngi faatu ndax ab xiif?
İnsanlık adına
Fi mu ne nii nag, dama leen a bëgg a wan ay photo yuy wane nekkin bu waa Gaza. Jël leen bi mooy nataal bi njëkk, ngeen gis ay jigéen yu yor ab sow. Waaye yéen doo leen jéem a xalaat tuuti, ngeen ànd ak seen xel te ngeen jéem a tontu laaj yi di ñëw: lan moo mën a layal jëf ji ñaaw ji? Te moo ne di ñu ngi ci atum 2025. Nataal bi itam dafay wane jafe-jafe bi am ca Gaza daanaka lu jege 2 at. Gaza, askan wa toll ci 2,5 millions d'habitants, yaatuwaay suuf si itam di 365 kilomètres carrés. Waaye bés yi di dox, lan moo xew ci askan wa? Ñu toxal leen xanaa jëme fan?
Zorlanıyor.
Fekk abonné wu, bul fàtte abonné ci chaîne bi.
Au Moyen-Orient, le peuple
Ci Moyen-Orient bi, askanu Palestine mi ngi wéy di dund musiba mi gën a bon, nga xam ni nekkul sax lu ñu mën a wax ci àddukaay. Ay bomb di fa daanu bés bu nekk, nga xam ni Israël dafa mujjee dépassé sax mboolem limite yépp. Mënuñu tëj suñuy gémmiñ, mënuñu albati suñuy gët ngir bañ a xool lay xew ca Gaza, ndax Gaza dundatul léegi, dafa fees dell ak rangoñ ak deret, ñu tëj leen ci kaso bu ubbeeku.
À ciel ouvert. Hommes,
Góor, jigéen, xale ñooy dee bés bu Yàlla sàkk, ñu xam leen dund ak ndox ak ay raglu yoo xam ne jarak yi bu ñu jagadee dañu mën a toppatoo seen wér gu yaram. Sénégal mi ngi féddaliwaat condamnation ca musiba bay xew ca Gaza, nga xam ne amul dara lu ko mën a layal.
Qualité de président du Comité pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien, le Sénégal considère
Sénégal di jàpp na ne li mën a indi jàmm ju sax ci ñaari wàll yépp mooy sos état Palestine bu moom boppam.
Sera une paix durable pour toutes les parties, chacune à l'intérieur de frontières sûres et internationalement reconnues. Excellences, Mesdames
Yéen soxna yeeg sëriñ yi, ci àdduna bi ak jafe-jafe yu takk yu ñuy jànkonteel, te moo ne di ñun ñàkk ñu, àdduna bi am na jumtukaay yi war ngir dundal ñu xiif, yar sunuy ndaw, faj jarak yi jagadi te wér ngànnaay yi.
Pour nourrir ceux
Dëgg-dëggi obstacle bi du wàllu kopparal, du wàllu xarala, du wàllu itam jumtukaay, waaye dafa nekk ci bëgg-bëgg politique bi ñu def multilatéralisme mu jàppalante gu booloo.
De coopération
Lënkoo ngir liggéey moo gën janoo ngir xeex, ndax loolu kat mooy indi ëllëg goo xam ne ngoru doomu aadama dafay nekk ci xolu suñuy décision.
Alors, faisons de
Kon nanu def 80eelu ndaje mbootaay réew yi àddina si mu bañ a nekk le constat d'un ordre épuisé, waaye mu nekk ndoorteelu yaakaar gu bees, mu nekk benn mbootaay buy fent lu yees, di gën a am njariñ itam ci liggéeyal askan yi.
Au service des peuples qu'elle incarne. Le Sénégal
Réewum Sénégal de mi ngi woy ci ak dogoom ngir liggéeyandoo ak mboole membre yi nekk ci organisation bi, prêt à jeter les ponts, noppi ngir amal ay coppite, waaye noppi itam ngir wéyal sunu liggéey bi nu bokk ngir àdduna bu am jàmm, yoon ak jàppalante.
De justice et de solidarité.